Aïcha ami internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na moon naa leen ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef. Mbokk internet yi, comme niñ koy defee rek saa su ne, bu ma déggee bu doy waar ma daal di koy indi. Mais nag bii kawteef la, ku ci nekk ci ñun war naa war a mën a wax kawteef, waaye nag ku ci nekk ci ñun rek war na caa war a mën a jàngat ab leçon. Mbokk internet yi, mère bi ab veuve la, maanaam ndeysaan jëkkëram dafa gaañu, xaw ma yàgg na am yàggul daal, mais veuve la. Xam nga rek ku sa jëkkër gaañu moom nga ting ji ba ni nga parewee veuve ngay doon. Ndeysaan moom nag 47 ans la am, 47 at la daal di làkk. Dañu ko nag daal di nax nax ba ñu ko nax nag moom mitti lool ba jaaxal nit ñi, ndax moom ndaw si dafa dajale xaalisam bu baree bari, ndeysaan ay doomam dajaleel ko ko mu war a dem umra ji Màkka. Ndeysaan li ñëpp di ñaan Yàlla, façon doom bu ne wala boog doom bu ci nekk rek da ngay ñaan yóbbu sa yaay Màkka wala sa papa Màkka. Yàlla na ko Yàlla yombalal doom yi ko bëgg yëpp, incha Allahu rabbi. Bu ko defee mbokk internet yi, mère bi da doon dem Géejawaay di jaale ji, am ku fa gaañu, moom mu jug dem di jaale ji. Ca nag njaale googu mu dem, bi mu wàccee nag ci bus bi ci rond point Malibu, mu am benn xale bu góor bu mu taseel. Xale bu góor bi mu taseel nag, xale bu góor mu ngi def standam, maanaam benn genre bâche, benn genre tente, daal di fay teg ay matériel électroménager wam, daal ni ko: "Soxna si, na nga def?" Soxna si ne ko: "Ça va, maa ngi fi, maa ngi ci jàmm." Affaire yooyu ñu jàmm santé comme à la sénégalaise ni ñu koy defee. Ñu pare, ndaw si, waa ji ne ko: "Man damay promo ay matériel électroménager." Xam nga ñun jigéen ñi rek dañu bëgg ay matériel, ay vaisselle, ay affaire de électroménager, dañu ko bëgg. Ci noonu mu ne ko: "Dama am ay micro-ondes, dama am ay fer à repasser, ay frigo yoo xam ne dama koy nekk di ko promo, ñëwal nga xool." Mère bi ne ko: "Bien sûr." Mère bi daal di ñëw xool, gis bagage yi, amaana bagage yi nekk yu intéressant aussi. Ah, léegi nag ci bagage yooyu nag yu intéressant yooyu noonu nag, ndeke moom dafa am beneen tente aussi bu tuut bu nekk ci wet gi. Tente bi nag fausse loterie moo fa am, maanaam daal da ngay ñëw ñu naan la: "Non, pour nga gagner il faut nga def lii, non, pour nga def lii, non, pour nga def laa." Mbokk internet yi, loolu neexul. Ndaw si ay enveloppe yu am 10 000, enveloppe yoo xam ne da nga koy jënd 10 000 ba 1 million moo fa tege. Maanaam nga ni: "Jaay ma enveloppe bu 10 000." Dañuy jël enveloppe bi daal di koy ibbi ne la: "Ah, yow de gagné nga fer à repasser", wala "Yow de gagné nga lii." Après nga jënd leneen, beneen enveloppe, ñun la: "Yow de gagné nga lii, yow de gagné nga lii." Ça dépend rek caw ci li ngay jënd. Affaire yi noonu lay demee. Léegi nag dafa am lu laxasu ci suuf, su ma leen expliquer di ngeen comprendre. Mère bi 42 000 la yoroon ci pochette am, parce que bi muy génn suuraalewul dara. Amaana dafa ni: "Xaaral ma dem ma jaale ji, ma daal di ñëw." Am na sax amaana ñu bari ñu ne di loolu dafa bari, juste peut-être am na ñoo xamante ne si dañuy sóoraale urgence am wala dara, moo tax ñuy doxantoo yenn liquide yi. Ci noonu mu jël 42 000 yi mu nekkoon ci pochette am, mu ne ko: "Jaay ma enveloppe bu 42 000 wala boog jaay ma enveloppe bu 40 000 francs." Bi mu jëlee 40 000 francs yi, ñu jaay ko enveloppe, ñu ibbi enveloppe bi, mu gagné réfrigérateur bu 50 000 francs. Da nga naan: "Ah, man maa ci ne, ah, lii kay teggi naa, tebbi naa as, wala j'ai gagné au loto", comme niñ koy waxee. Mbokk internet yi, ñu jox ko frigo bu 50 000 francs, mu tegee de côté. Affaire yi nag daal di neex ci moom, mu ni lii daal mbaquus la, lii buuñaa la, amaana enveloppe bu 100 000 bi wala enveloppe bu 200 000 bii mu teg ca bëtam. Moom mère bi ne: "Su ma ko jëndoon mën naa cee gagné lu ne." Ndeke enveloppe yi en fait, comme ni mu amee ni ngay gagné noonu ngay jouer pour aussi di perte, mook loterie yeneen yi rek ñooyam. Mu tourné daal di ne karu doom ji, ba mu ne karu doom ji, doom ju jigéen ji la daal di woo, ne ko nag moom daal na ko jox kii nii, na ko yónnee 400 000 ci xaalisam bi mu denc foofu noonu. Doom ju jigéen ji daal di commencé bañ, mu ne ko: "Defal li ma la expliqué rek." Bi ko doom ji jigéen ji yónnee 400 000 francs, moom mu daal di jouer, muy jouer ci 400 000 yi, di jouer ci 400 000 yi ba 400 000 yi jeex, gisul dara. Moom daal frigo bu 50 000 ba mu ca njëkk a gagné, te sax mentionné wuñ ndax yóbbu na ko mu yóbbu ko 440 400 000 yow tam mu ñàkk ci lépp. Mu tourné, xam nga plus ngay perte, plus nga naan il faut ma def ci xaalis ma récupérer, bu dee amoo sang froid. Plus ngay gagné, bu fekkee da nga cupide, plus nga naan xaaral ma def ci xaalis pour mën a gagné lu ëpp li nga xamante ne si gagné woon naa ko. Loolu mooy nekk musiba bi, loolu mooy nekk loraange bi. Mu woowaat doom bu góor bi ne ko na ko yónneewaat 400 000 ci xaalisu umra bi mu denc ba tey, déjà 800 000. Doom ji bañ, mu ne ko: "Defal li ma wax, su ma ñëwee dinaa la expliquer." Ah, doom ji yónnee ko, jël ko wéef ko ko. Bi ñu ko wéefee, mu joué waat lépp aussi, daal di koy perte. Bu mu pertee nag, xol bi jeex, mu génn dem di ñibbi. Bi mu ñibbi nag, ci yoon bi daal Xol bi gën a bon, xol bi gën a jeex. Mu ni man kii daf ma nax, kii daf ma arnaqué, parce que munuma def presque 800 000 francs, ma daal di perte 550 000 francs ci biir 800 000 yoo daal di ciy gañe xanaa 100 000 wala dara. Loolu munul nekk. Mu daal di wàññeeku. Bi muy wàññeeku nag ci taxi bi mu yéeg, mu ngi waxtaan ak borom taxi bi. Ndeke borom taxi bi aussi tamit waa ji daf koo nax ci ay fan yu néew ci ginnaaw. Amaana lam ko lekkal bariwul, mais jot na koo nax. Ca la ko taxi bi ne ko: yow, ñii ay trian lañ, dañuy naxaate dong. Li leen tax a toog fi mooy mbirim escroquerie, di nax nit ñi, di jël li nga xamante ne si mooy seen xaalis, di ko daal di yóbbu. Ñii dañu laa nax. Bi mu xamee ni nag nax nañ ko, mbokki internet yi, affaire bi gën koo métti, mu dem poñe ji waa ji. Bi mu poñee waa ji ne ko nag danga may fay sama xaalis wala ñu dem police. Waa ji nag ne ko duma la fay parce que nag yow yaa joué. Ñu daal di demante police parce que am na ñu nekkoon foofu. Ñu yéeg ci taxi bi daal di jubal ca commissariat central bu Géejawaay. Bi ñu demee ca commissariat central bu Géejawaay, waa ji daal di tranché, daal di àtte ne leen nag dinañu ko lijjanti. Ñu lijjanti kooku waa ji, di ko enquête, di ko sës ci miir wi ba mu far daal di avoué. Bañ la tëjee ci taabal yooyu kay, dégg naa bu fëgg ko moom ala kulli di nga wax la nga def. Bi mu ko nee nag yow yaa def, mu ni waaw, man maa def en fait, parce que dama am complice, te man sama complice en fait dañu doon nax nit ñi, te nit ñi naxee nit ñi mooy di la jaay enveloppe 10 000 francs ba 1 million de francs CFA, ñu di la ko jaay ci ay enveloppe. Enveloppe yi nag, bu ñu la ko jaayee, da ngay jënd, soit nga gagné, soit nga perte. Gars yi ne leen nag yéen ban reconnaissance ngeen am ba war a mën a samp seeni ay jeu, ngeen ni da ngeen di toog pour ngeen ni da ngeen di jouer? Loolu tegu leen ko fenn. Déjà nag escroquerie dinañ leen ko toppee, waxantuma la ak nag escroquerie bi nga xamante ne si dinañ leen ko toppee, association de malfaiteurs dinañu leen ko toppee, waxatuma la association de malfaiteurs, mais exploitation illégale d'établissement de jeu dinañu leen ko daal di toppee. Moom waa ji ci au final ci la door a xamle que ni nag moom chauffeur la. Nee na moom simple chauffeur la, ndeke moom moo orchestré loolu noonu yëpp, teg fa ay matériel électroménager yoo xam ne ci ay conteneur lay génnee, ñu teg ko fa ne da koy jaay yee yaay. Ndeke yoo daal moom li mu ci jublu mooy di nax nit ñi, di jël nit ñi seen xaalis, di leen daal di escroquerie. Mais nag procureur moom nee na ki nga xamante ne si mooy waa ji nag moom dafa am cruauté, parce que nee na dafa profiter ci vulnérabilité femme bi nga xamante ne si dafa nekk en deuil, mooy veuve bi ci jëmam. Procureur nee na waa ji dafa profité ci vulnérabilité parce que kii jëkkëram ba mu gaañoo yàggul, mu nekk voilà veuve vulnérable, xaw a jaxasoo foofu noonu daal lañ ko teg ci cadre boobu. Loolu nag moo tax ca fële ca tribunal des flagrants délits bu Pikine Guédiawaye la ñu leen condamné 2 ans de prison, un an nag ferme. Dañu koy daal di tëj, te nag 550 000 yi ñu lekkal ndaw si dañu ko koy fay ba mu mat sëkk sëkk sëkk. Wax fa dëgg neex Yàlla. En tout cas procureur nag li mu wax dëgg la. Wax fa dëgg neex Yàlla, waa ji néeg na, parce que nag est-ce que xamoon na ni tamit ndaw si veuve la? Waaye nag mu xamoon kooku mu ñàkk koo xam yépp rek, ndaw si bu ko matee yaay waroon na koo jomba def yenn yi. Loolu noonu yépp dëgg la. Mais nag soxna si, dinañ la joxoñ baaraamu tuuma tuuti. Ku mu doon yow di yow it, te ku mu doon it sa yaay, doo bëgg ñu wax ko dara. Loolu yépp dëgg la, mais nag da ngaa juum, yaay booy, da nga juum, parce que nag boo génnee nga jëm ci dëj, nit dogale la ne ma damay promo, nga ñëw mu ni la damay loterie. Loterie dafa xaram. Ku jàng wala ku jàngul it xam nga ni que ay mbiri loterie dafa xaram. Bu ne woon la boo jëndee dara ma may la dara, je pourrais comprendre. Nga jënd par exemple frigo, mu may la fer à repasser, wala mu may la micro-ondes, wala nga jënd cuisinière, mu yëkkati micro-ondes may la ne la yóbbaaleel sa kër, loolu mën naa koo comprendre. Waaye nga jënd enveloppe, enveloppe ngay jënd, enveloppe bu 40 000, boo ko jëndee mën ngaa gagné frigo bu 50 000 wala ay wax yooyu noonu, wala mën nga koo perte. Yow tey jii boo jëndee sa 40 000 nga perte ko, sa xol dina nakari. Léegi tey bi nga jëndee yow ba gagné frigo boobu noonu, sa xol sedd na, moo tax nga woote nga ne nañ ma jox 400 000. 400 000 yooyu nga woote, nga war ngay woote sa kër pour ñu jox la ko, moo warul woon a nekk. Amaana ku góor ki, doomam ju góor ji tey jii tamit bu résisté woon, je pense que dafa résisté joxu ko xaalis, mais bu résisté wul woon tey jii nii dina ko joxaat xaalis bi nga xamante ne si moom lay laaj, bu ko defee mu gën koo miser. Gis nga jeu yi nii la, casino yeeg yeneen ak yeneen ñoo si daal di yem, jeu yëpp noonu la. Loolu mooy tax ñu naan dafay dem ba nekk opium, maanaam genre drogue yooyu boo ko deful doo nekk. Loo am da nga ko jël nga yóbbu ko, te borom kër du jouer loolu, parce que lan? Di nga jël sa dépense nga ne xaaral ma yóbbu ko fa, ba far sa kër daal di fande. Dañu def très attention, jeu yi piège la.
Dañu lay jël, bu dee nocif nga, ku bees nga, dañuy jël nga ñëw ñuy ngay gagné. Algorithme bi la, ngay gagné, ngay gagné, ngay gagné. Booy perte, plus ngay perte, plus nga naan non, am naa chance yu gagné. Plus ngay perte, plus nga naan non, am naa chance yu gagné, ba au final yëf yi daf lay appauvrir. Imaginer nga génn sa kër jëm Géejawaay, Malibu, nga ni da ngay dem nga jaale ji, nga taseeg benn waay mu lekk sa 550 000 francs ci ay naxee mbaay, ci ay jeux yu ñàkk fayda, jëndal enveloppe bu 100 000, jëndal enveloppe bu 200 000, ngay perte di perte ba nii. Xam ngeen ni loolu neexul si mag. Frigo la gagné, loolu moo fëkk bëtam bam ne enveloppe bu 100 000 bee wala bu 200 000 bee, su ma ko jëndee mën naa caa am leneen. Au total 800 000 yi, 550 000 francs perte na ko ci. Kon maanaam 250 000 sax gagné wu ko ci, ci loo xamante ne si dugal nga 800 000 francs. Xam ngeen ni 800 000 francs du ay caaxaan. En tout cas doy na waar daal. Waaye tamit nit ñi, xeetu njublang yi nga xamante ne si yam nañu ko, man loolu daf may sax nag daal di dépassé vraiment. Xeetu njublang yi nga xamante ne si ñu ngi koy àndal ak teg dil yi nga xamante ne si ñu ngi koy nekkee ci réew mi daal, doy na waar, doy na waar torop torop. Ñoom xeebatuñu mag, xeebatuñu xale, xeebatuñu góor, xeebatuñu jigéen. Ñoom képp ku mu doon ci yow tey jii, buñ la bëggee nax, dañu lay daddee nax. Ñoom daal duñ ca xool ma Sàmba, duñ ca xool ma Demba, duñ ca xool leneen nax leneen. En tout cas nit ñi si jëmum ñoo mën a def attention, nit ñi si jëmum ñoo mën a rek daal di moytu bu ñu bañee nag ñu daal di leen di def li nga xamante ne si mooy yenn xeetu arnaque yu métti yi, parce que nag neexul, alal moom dafa sax ci xolu borom. Boo ko jëlee leen nit rek ray nga ko, rawatina nag nga jël lu toll noonu ci xaalisam, 550 000, te mu ngi ko dajale woon pour ne dafay dem umra, dem ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fële ca Makka la bëggoon. Amaana ay doomu ñoo ko dajaleel, amaana moom ci jëmam moo ko dajaleel, moo ko dajaleel boppam, wala boog borom këram bi faatu moo ko dajaleel. Lu mu ci mënti doon, xaalis boobu amoon na destination finale ba pare. Far Yàlla woo nag ñoom ñu bëggoon koo jël daal, daal di koy sax saaxee. Tey jii nag procureur nee na leen nañu ko daal di remboursé. Espérons que ni nag remboursement boobu noonu dina daal di am ba bu ko defee rek, voilà daal, yëf yi dina mu mën a daal di sotti bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel rek actualité Kawtef. Bu ngeen camee xel mu sell rek, daal di leen ma koy bindal ci commentaire yi, wala conseil bu ngeen mën a jox nit ñi ngir nag ñu daal di moytu, mën a distinguer le vrai du faux, parce que nit ñi jamono ji dañu daal di xaw a doy waar loolu. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aminata Sy Mbaw, ziar naa ko bu wér a wér, namoon naa leen bu baax a baax yéen ñëpp. Waaye ku ci mel ni Seynabou Diawara, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ganis Koli, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Diatta, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Baro Yili Fall, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu bu baax a baax le DGC la tiir. Ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci neen actualité Kawtef. Aïcha, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Bu suba incha Allah rabi.